Taalif moom moo ko way. Moo tax ma ne ko tey jii moom damay saa yu ma musaan a génn, nit ñi dañ may woo: "Sottil ma kaset boobu, sottil ma kaset boobu." Waaye yooyu dootuma ci fekk. May leen léegi xaaral ma indi nag birit bi. Xam nga birit dafa garaaw. Waaw kay, dinañ ci ñëw incha Allah. Waaye bala ñuy ñëw, Yacine, nu ñaan Yàlla rek, alhamdulilahi rabil alamin, bi campagne yi jeexee. Am na ay problème tuuti, waaye mënut a ñàkk. Mbooloom nit fu ñu daje faaw am ab xeexoo tuuti. Yàlla dimbali na ba jàll na, watee jàll na, ñay gañe gañe, ñay am am, ñay ñàkk ñàkk. Yàllaay, Yàlla bindoon na liste bi. Waxan naa ko fii keroog, dama leen Yàlla bind na liste bi ñiy gañe. Fi mu ne kenn ayu ci ren sa. Xoolal dynamique bi changé léegi, ñi yaakaar ne ayuñu, ñoom la Yàlla yéegal. Moo tax addina bi duñ ci jànge dara nag. Dañuy jàpp ni bon, diw moom dafa bari mbooloo, diw dafa aay, di du loolu de. Yàlla moo changé adduna bi te ñu yëguñu ko, pour jàngal leen ni leen jox leen ñëpp cër, bu kenn xeeb kenn. Waaw, ndax lu ne mën naa koo def man. Waaw, man maa mën a fekk leer ma dugal ko ci lëndëm, jël lëndëm dugal ko ci leer. Xoolal diggante bi Yàlla di boole, di jël bëccëg moo guddi, mu koy taqale wala mu koy dugalewaat. Suba teel boo yeewoo, heure bi diggante suba gi ak guddi gi di tàggoo, foofu kenn xàmmewu ko. Fi ñuy duggante waat kenn xàmmewu ko. Yàllaa ngoo. Moo tax boo yaakaaree ni ak aay ak jàng ak man li ngay def moo lay tax a am cër, du loolu de. Déedéet, c'est pas ça, c'est pas ça, c'est du Dieu. Yaa ñëw na mu ngoog. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ci réew mi jàmm rek. Tam sama conseiller, defe naa ni conseil dinaa ko joxewaat tey, Yacine, mooy président. Xam nga maa ngi ko daan conseiller, damaa arrêté woon nag parce que woowuñu ma, joxuñu ma dara, te man léeg-léeg sama conseil day xaw a dina xaw a tane. Waaw, dañ maa war a woo de gratuit laa ko defoon, waaye léegi réew mi kenn defatul dara ci gratuit. Waa kay, mu jëm ci wàllu démb, dégg nañ ko, seetaan nañ ko, mu wax. Wax ja am na njariñ, am na ñu mu dalal, ñooñu ñëw, waaye muy bàyyi xel ci bu ñu koy takkal ay lonet. Bari na ko daanu, xam nga lu la daanee la ñu takkal la ay lonet. Xam ngay lonet a mooy aw fasu watiir wala fasu saret. Am na ay affaires yu ñu koy takkal ci bët yi nii, ba nga xam ne lu ne ci wetum ndijooram du ko gis, lu ne ci wetum càmmoñam du ko gis. Loolu njiitu réew kenn wurulu koo def loo, kenn wuru laa takkali lonet. Lay dëgg cay dëgg mooy boo demee ba ciy wax ba nga xam ne am nga ci idée, am nga ci waxtaan, bëgg nga koo régler, invité ca yax ba ña nga ko séqal, ñu toogandoog yow, ngeen waxtaan ci jubboo. Ñu ne la lii lii tax nu yëkkati ko, lii leen ci jublu, nii nga ni nii laa ko mën a defee, nii ñoo bokk réew mi, mën nañ cee waxtaan di. Waaye daal di jëli koo xam ni moom yoonam newuta te li may koy bañal mooy léeg-léeg nit ñëw fi moom mu yaakaar ne régleel koo ko tax a jóg, fekk dóor koo ko tax a jóg. Réew mi daa bari dóor kat. Léeg-léeg nit tudde boppam imaam mbaa mu tudde boppam, te ma ni la léeg-léeg nga gis ci mbooloo koo xamee ni barke Seydina Mohamed da ngay tiit ca jataay ba, da ngay yërëm président mi toog, ndax da ngay xam ni am na ci mbooloo mi koo xam ni bu ko dégloo rek mu yéeg ko, bu koy déglu mu koy yéeg, te day yàq crédibilité am. Ndax am na ci nit ñi ñoo xam dañuy ñëw ni la man imaam laa, waaye sëriñ laa wala nangam laa, te fekk na seeni jikko ñemewuñoo génn ci nit ñi di yar kenn. Yooyu mu di ko xàmmee. Sama conseil foofu laa koy yemale tey. Affaire góor jigéen yeeg yooyu yëpp am na, wax nañ ko, ñii porté nañ ko, na woo ñooño ñu toogandoog ñoom. Moom réew mi di moom mooy njiitul réew mi. Bu leen coptee, woo leen ñu toog, moo gën muy wooy ñeneen ñu ci seen yoon newul. Ñoo xamee ni dëgg la ay imaam lañ, waaye ñoom porté guñu. Est-ce que sax xam nañ waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Ñooñu imaam yooyu demet, est-ce que xam nañ waa Ànd Sàmm Jikko Yi ba dem? Mënuñu faa jël benn décision, mënuñoo noppiloo waa Ànd Sàmm Jikko Yi, mënuñu leen a toogloo. Kon li waroon mooy njiitu réew mi la mu wooyee ñooña, na woo ñi porté yëf yi, ñu toogandoog ñoom, ñu waxtaane ko. Ñoo bokk réew mi, mooy njiitu réew mi, ñu waxtaane ko, jàmm ni ñooy. Moom mu wax fi mu ci toll, ñii wax liñ ci bëgg, ñu waxtaane ko ba déggoo ci kàddu. Mën naa ne ñoom génnul ñu réew mi, président génnul réew mi. Sama conseil foofu laa koy yemale. Ajjuba ji ñëw nag moom, bu ma ci waxaatee dañ may dem, ñu dañu may laalal, ndax gars yi bari na fa ñu ma fa gis ñoo xam ñu pour ñu laalal leen rek tax ñu dem fa. Xam naa leen, billaahi, xam naa ca mbooloo ma ñu toog ñoo xam ne li président di wax lépp dégguñu ci dara, ñoo koy xool ba xam ñaata lay joxe. Billaahi maa la ko wax, ñoo xam ne ñoo koy xool ba xam président ñaata lay joxe. Moo yow réew mii moo tax billaay damay yërëm njiitum réew, dama koy yërëm, parce que ñi nga jàkkaarlool wala sa gaay yi la jege Ñoo lay créer ay affaires yoo xam ne doo comprendre, takkal la ay lunettes ba doo gis liy xew. Moo taxit day xeeb xal, day lakk sa dàgga. Xal kenn du ko xeeb, day lakk sa dàgga. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ma ngi noonu de, man de xaw ma nu may dénkaane, ku matut sëkk li mënoo dara di dénkaane. Ma ñëw ci sama gan gi. Xam naa bu jiitee loolu rek ma siyaar ñëpp rek, sama baay Aline Badara Bey, bàyyi tonton mag, papay tonton mag. Bëkki dem la ma woo naa ma ana sa waa ji, gëj nga koo dégg? Ma ni ko moo yow tonton mag. Mu naa ma man dégg man de tonton mag jaaxal na ma. Ma ni ko ma ngi fi de. Waaye Aline Badara Bey ñoo koy ziyaar, di ziyaara sama baay, bàyyi Serigne Ahmadou Ba, bàyyi Serigne Ahmadou Ba bu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne digganteem ak Cheikh Abdou Lahad yitte jëkke ñëpp xam nañ ko bu baax a baax, njabootu Sëñ Blaat yëpp, soxna May mun a Mbàkkeem Sëñ Blaat a ngi ma koy mag ma koy fàttaliwaat rek. Di ci ziyaar Liika, doom ja, maître Liika Ba, di ziyaara Manaar ak Ibrahima ak Lalla, maa ngi leen ciy ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Tabaarkalla, ma ñëw nag, Yacine pare nga ca gan ga, ma nuyu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ah waaw, kooku de sëñ Mor Kassé la tey.
Waaw.
Xam naa waxtaan bala moo am. Woy wii may teg dañu wax ni yaa ko way. Ki ko taalif mooy sëñ Bàcc Jigal moom sëñ Mor Mbay Siise. Dama koy may tuuti gars yi nga dellusiwaat ci yow. Bu ko defee boo ko wayee ñu xam ne yow ndax ñu bari gis naa sax ko koy roy, ñu naan moomaak du moom, man leen déedéet, lii Mor Kassé la, xaar leen.
Nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war ya jege nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj.
Écoute sur RFM.
Ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war ya jege.
Àdduna war ya jege na, daan ci ñëw di fàttali itam waa Kayoor, Ngaay Kayoor wala Kajoor Ngaay. Noo ngi ziyaar sunu maire yi, tabaarakallaahu. Xam naa góor a jite sax ma nga def émission ba direct ca rajo Ngaay ba. Xam nga léegi man daanaka man xaw ma conseil laa waroon a doon, xaw ma. Noo ngi sant nag, bëgguñu ci wan a wax ca booba jamono, waaye fi mu ne nii dañ ci wax mooy suñu meeru dëkk ba di Ngaay Mexe, Maguette Wade. Nu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax baax, ndax loolu mooy àddina. Nit soo nekkee ci dëkk da nga leen di amal njariñ. Boo amalul njariñ sa sëñ Bay Jaxate da ko way dani xarit dalay xaral aslëf ci yëfam ya mu am, koo xam ni kii du xarus lëf jox la doo waayam. Xam nga amaloo njariñ nit ñi ba noppi ñëw ni nit ñi fal leen ma pour lan? Loolu gars yi dañ ko nangu. Waaye Maguette Wade ko amal njariñ nit ñi moo tax gars yi fal ko. Yàlla na Yàlla dolli ko ndam. Góor ji te ñoo ngi lay siyaar, di siyaar nag Mamadou Ndoye Bane. Jaar naa fa, damaa demoon seeti Maguette, sargal ko, dëpp jaar Pire ca Mamadou Ndoye Bane, ndax man samay dëkk dañu maa neex, daal di koy ndeysaan sargal. Waaye damaa kontaan ci Ndoye Bane, ci ni ko waa Pire jàppe. Man dama koy xool xeeb ko, ma xoolaat waa Pire daal di koy naw. Kon noonu rek mooy affaire bi. Yàlla na ko Yàlla dolli ndam. Di ñaanal itam Ablaye Ndiaye Ngalgu, liggéey na ba sonn, waaye loolu la Yàlla dogal. Ablaye Ndiaye Ngalgu, ndax moo doon laaj ca Tiwaawan ak njabootu Alaaji Ngalgu Ndiaye yëpp. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey yaay animé émission bi. Gis nga man samay wax daa bari de, man damay rajax rajaxi rek. Maa ngi lay nuyu, sëñ Mor.
Ah, jërëjëf Oustaz Ndiaga, maa ngi lay fay.
Waaw, way wow yow yaa ko way.
Waaw.
Damaa bëggoon bala ñuy dugg ci dara, saxaar bu jubee braay day korne. Waaw, damaa bëggoon nga way ci, ñu doog a ñëw nag ci waxtaan ci liñ ci war a waxtaane, incha Allah.
Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege naam. Nun tol na ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi naam. Nan dal di farlu nag ca waaj yóbbal bu yiw te buñ ko Du waaj àdduna war yi jege naam.
Écoute sur RFM.
Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét, moo xam mu jag mbaate jegul, waay fu dig bi ak see sotti naam. Àdduna ngi bëgg a jeex, su jeexulit dundu gi jeex, te nit ñi ñëpp ak ne retaax, seen xel yi dal gi ëpp naam. Yàlla nu mucc ci waru teli dafay niroo xaru, ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumbu naam. Ñépp a ngiriir wuti alal, ñi ëpp lantey capital, ñi këri maru boo leen fulaal, wut mi araam gi ëpp naam. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleek war yu haram.
Écoute sur
Te fay kërug alaaxiram, deful fa dara, perte naam. Kollu bu duy ribaane muut kay dootu mooy Yàlla ba tiit, ngir xol bu dee dootu xalaat Yàlla borom ba gumbanaam. Xol bu amul tomb ci leer, saytaane la ca biir di fuur, fum ko yabal mu dal di buur, rajimi bàjjo jekku naam. Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, nga di ca jëf nag jëf ju ñaaw, ba deene jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel, raglu naam. Am bax mu yaatu lool te xoot, booleeg la ndaw tëris te weet, lamboo ca biir yeneen nit yi te tër ba xan na yàgg naam. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw lay njëkk na tipp fi yow mooy gët ya ak pëy ma fa yow, foofa le xeet ga yéeme naam. Yaram wasax yi ne ci biir dig ment yay lekk sa yuur, tàngoor wa dal di xar sa biir bàmmeel, xalaat ko yell naam. Alaawu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar, sa jëf ya yëpp fa ñu joor, ate ya diis na metti na. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees, un sotti suuf ba fépp fees, nga tëdde wet te doone di soppiwu te din sax metti naam. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees, un sotti suuf ba fépp fees, nga tëdde wet te doone di soppiwu te din sax metti naam. Suñu robee ba bokku ñaan ñu dem, nga des nara fanaan, dal ne koral ak sambalaan, nit ak mu jëm toroxlu naam. Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul it lam digle woon, du bàyyi lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti naa.
Waaw kay, sëñ Mor, defe naa ni foofu laay taxaw. Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul it lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon. Ku ñëw sa añ ba sotti na. Defe naa ni lee ma miin wolofal bi de.
Wallaay ndeysaan.
Moom sëñ Bàcc dafa baax ndeysaan. Gis nga sëñ Mor, bi nga ko wayee, ma dem fa ñu waxtaan. Ndax yaa ma ni sëñ Bàcc moo ma ko jox, ma kafil ma way ko. Sëñ Mor, sëñ Bàcc dafa, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Bi ma demee fekk ko ndeysaan, dama koo xamoon ca bu jëkk, xamaat ko ci ni melaat. Ma ñëw di ko xool ni ko: "Ah waaye sëñ Bàcc, lii?" Mu ni ma: "Ah, du maa wax nattu yi ci àdduna. Faaw Yàlla essayé ko ci man." Ndekete ba muy woyee way wi ca ginnaaw ba rek ca la paralysé daanaka.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee mu ni ma: "Déet, Yàlla ku koy waxal booy boo séentu ni li ngay wax Pour nga xam ni yow li ngay wax dëgg la, da koy essayer ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko nag lii tabaarkalla, Yàlla na ko Yàlla wayefal. Ma ngay tane nag, waaye macha Allah, taalif moom ak way yemu cee kenn. Sëñ Mor, way wi lu yéeme la. Ci laa bëgg nga dugg ci après tuuti ci kanam, bu demi jotee ñu ubbi téléphone bi nag, gaa yi xam ni moo sëñ Mor Kassé fi nekk tey.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay siyaar. Way wi lañ nga ci yëg bi la ko sëñ Bàcc joxe ba nga way ko?
Ah, jërëjëf Oustaz Ndiaga. Li ma ci yëg mooy dama ci gis tawxiid, tawxiid, ndax way bi lépp boo ko digloo rek, sa xel ak sa xol lépp rek day delluwaat ci suñu borom. Te àdduna moom, doomu aadama bi lépp lu lay fàttalikoo loo sunu borom, loolu mooy sa njariñ.
Ndeysaan.
Ndax jamono xumb na, xew-xew yi bëri na. Nit ñi dem nañ ba ñu ci bëri sunu classe gi talatuñu sax bàyyi xel sunu borom. Te itam lépp loo xam ne dalay delloo ci sunu borom rek, lu am solo la. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ko waxee ca way wa ba muy woy sëñ Tuubaa, ci di ko wax ne boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir. Kon nag war nga foo tollu far ko def waxtaane.
Ndeysaan.
Ndax dafay mel ni sunu borom lim nu defal nun doomu aadama, wala xadd karram naa bani aadama, teraanga jim nu teral ba noppi digal ñu lim nu digal. Wax dëgg Yàlla, am ñu topp àdduna ñu ci bëri ba mel ni dañoo fàtte woon li ñu taxoon a jóg. Te waxoon na ca aaya ba: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Nga xam ne kon jaamu ko moo tax mu bind nu, mu sàkk nu. Kon nag mu mel ni dem nañ ba lu ci bëri bàyyeetuñ ko xel ngir topp àdduna, oustaz. Loolu nag way woo xam ne dalay delloowaat ci sunu boroom, comme ni ko Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu waxe woon: Yàlla la may dund ku wér, may ko jaamu bu wér, waaye nag mbaa boog nga fay ko borom boo dut mayet war a fay. Wax la ne nag ki lay lebal boo ko dul fay lëf te may ko mu doy, waaye li bon fayoo ko, mayoo ko lëf di may ko ko moy. Waaw, waaye naa na way jot na ngir ku wayul bay war rax bi jaawa ko woom, moo war ne cëy li ma dal, moo war ne way sama ndey. Kon nag dafa mel ni suñu toppee li ñu yëg ci way wi lépp, dafay mel ni li ma la waxoon rek, dañuy delloowaat ci ne dañuy delloowaat ci suñu borom rek.
Tabarkala, danaa dellusiwaat foofu ndax da deuxième way wi am na lu fa ma ci bëgg a laal, comme miin naa ko dinaa la ci tuddal, waaye dafa aman ñu ma war a jël. Xam naa neexu ñoo jot ndax ay sang lañu ji jamono moom. Am na sang yoo xam ne ay rajo dugg ci rajo déglu rajo sax far duñ ko def. Casamance la ñu nekk, waa kër waa Fogny, Casamance, waa Fogny Sumbunu, ah defe naa ni noonu lañ ma ko bindale, waa kër Alaaji Kabiru Sumunu, sox xalifa ba moom la muy sëñ defe naa Xawsu Sumunu, sëñ Xawsu Sumunu moom laa waroon a jot ca Casamance. Nga xam ni tabaarakallaahu ñoom seen gàmmu gi moom la ñu waroon a def. Xam naa ni tabaarakallaahu le premier lay doon, defe naa ni le premier février la, le 11 février lay war a doon, gàmmu Fogny Sumunu, Fogny Sumunu ca Casamance lay doon. Sang su baax di waa kër sëñ Kabiru Sumunu, nga xam ni ki ñu war a àndal mooy sëñ Xawsu Sumunu, tabaarakallaahu. Waaye tabaarakallaahu, ginnaaw wax nañ ko rek, yal na Yàlla dolli na. Ablaye Cissé, jërëjëf, fàttaliwaat nga ma ko. Ablaye Cissé, yow 4 fan a ngi, 5 fan, ndeysaan, ci sa bokk yu baax yooyu, yal na Yàlla dolli na. Mbaa yow nag yaa war a ne jàng-jàng ya. Tabaarakallaa, waa kay ma ngi noonu. Kan incha Allahu taala ñu delluwaat ak sëñ Mor. Sëñ Mor, dafa am foo toll woon, ma dégg ci way yi mu waxoon ni, defe naa ñaar yooyu sax ñoo ko bokk nu mu ko waxee: kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ca am at moo xam ni ca ngay faatu, ak kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf, lu ca gën rek leel balaa paase. Ban nga ma ci indil?
Kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moo se ngay faatu.
Écoute sur RFM.
Ku dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, Dem te xam ne am na ci at mu moos ngay faatu. At mu ne 12 weer di dee ka teru, dang ñu ca taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb luwi te am ci wow faw sakru rot ci ciy faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Yaram wi ngay yafale xontak diraay ak a diw, suuf rekk koy mujjee ak saxi ginnaaw faatu.
Ndeysaan, yaram wi ngay yafal ak xont ak diraay ak a diw, suuf rek a koy mujjee ak sax yi. Kon de daanaka jaratu ko. Sëñ Mor, xanaa jaratu ko kon de.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ko diw ak a raay ak kii rek, te daanaka sax yi rek a koy mujjee.
Wallaay ndeysaan.
So tut tut tut, waaw sëñ Mor, loolu moom doy na kéemaan de.
Kéemaan la kay.
Tut tut tut.
Kéemaan dëgg la kay.
Way wi doy na waar, way wi. Mais way wi, yow bi nga ko wooyee ba jàpp naa ni fan yii yëpp bi nga ñibbisee nii rek laa lay laaj, maanaam boo génnee bitim réew nan la la way wi def? Boo demee côté Amérique ak ñu ni sëñ Mor a nga ne mi way woowu, nan nga koy yëge?
Waaw, kéemaan la de. Niñ koy yëgee rek sa ustaas mooy dañ ciy santaat suñu borom, ndax nit bu defee dara am mbokki jullit yoo xam ne gindiku nañ ci rek. Loola rek taw feex la. Te way wi li ma ci gën a marqué, nit nuyu na ma jooy.
Ndeysaan.
Ne ma dama nekkoon ci lu neexul sunu borom, di def lu ñaaw. Am na koo xam ne nee na ma dama daan njaaloo. Nee na bis dafa, nee na dafa lijjanti jigéen ba am ko. War a demal ànd ak moom ci barab. Waaye nee na bi mu demee ba taxaw yaramam, maanaam xelam nekk ci way wi rek, mu génn ci.
Ah waaw, déet, way wi fi nga toll nii dafa garaaw de. Ay kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem. Te xam ne am na ci am at moo xam ne ca ngay faatu.
Waaw.
Loolu lu garaaw la.
Moo tax nga xam ne am na kilifa yu mag itam dañ may wax ne ma, sëñ Mor, ma ne ko waaw, mu ne ma yaag sëñ Bàcc Jigal di su leen suñu borom fayee ci way wi.
Ndeysaan.
Ndax ay jaamukati Yàlla lañ, waaye nee nañ ma dañuy tëju di jooy rek.
Ndeysaan.
Dama laa wax léegi oustaz Ndiaga ne lépp loo xam ne dalay delloowaat ci suñu borom, loolu am na njariñ.
Farata la.
Ndax loolu farata la.
Écoute sur RFM.
Ndax damay dégg léegi rek maa ngi koy wax, sëñ Bay Jaxate dafa wax ne Yàllaa la may dund ku wér mbaa may la may ko jaamu bu wér. Yàllaa la may dund ku wér, may ko jaamu gu wér. Mbaa boog nga fay ko borom, boo dut mayeet war a fay. Daan na nag ki lay lebal, boo ko dul may lëf te fay ko mu doy, waaye li bon fayoo ko, mayoo ko lëf di may ko ko moy.
La ilaha illallah, ay sëñ Bay moom itam.
Waaw, daan ne way jot na. Ngir ku woyul bay rax bi jaawa ko woom. Moo war ne cëy li ma dal, moo war ne wéy sama ndey.
La ilaha.
Maanaam ku nekk ci caaxaan di fo ba den doon mag.
Ba jaaw ñëw.
Ba jaaw ñëw, nee na kooku rek war a dar ay noppam di yuuxu.
Deuxième beneen bi, am na beneen bu mu waxaatoon ni kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf lu ca gën regleel balaa paase. Maanaam nit ki moom nan naka lay régler boppam aussi.
Waaw, wax na la ko rek, ndax nee na guddi guddeem ba fajar, ba fajar si nit si.
Waaw.
Léebate set. Maanaam Waaw, guddi guddeem ba fajar si nit si.
foofu dégguma ko woon. Waaw.
Xam nga ne léegi bët set.
Léegi bët set, waaw.
Waxaat na la ca biir way ne ku am 50 at.
Waaw.
Yoo xam ne dem na ba teg. Loo bañ a dee na nga ca jóg, sa dund ngay jeex si.
Mor, yëkkatil boobu.
Kuy dund war na xalaat seet ak dundam la ci wéy ak lii ci des lu mu jëf waay rek leel balaa paase. Kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ci wéy ak lii ci des lu mu jëf waay rek leel balaa paase.
Écoute sur RFM.
Guddi gu dem Jar si niit si lee bët set, donte bu ñaareelu xaaj bay jeex si lee jeex si. Ku am 50 at yoo xam ne dem na ba teg, loo bañ a dee nang ca jóg waay, sëg dunda ngay jeex si. Ma jóg rek le saa dundu lii wi ba xam dama perte, tiit naa ci ak perte cam. Ndaxam lii ma dundoon duma koy dundaat ci kaw suuf, ku dul regle am mbett xam. Te seet naa samay jëfi jëf yépp a bay ba muy man te man jeex na, lii loo ci xam.
Ndeysaan.
Ndegam nan delsi naa, ndegam delsi naa nag ci saay mbir na xam. Damay jëf lu tuut tuut ma sellal ba xam.
Waaw kay, sëñ Mor, defe naa ni foofu moom tabarkalla, man moom wayu ni may yóbboo dafa jéggi da. Mais sëñ Bàcc, ndax wayaat na weneen way wudul wi?
Waaw, wayaat na ay way yu dul yi.
Yoo jëm ci wolof.
Waaw, yu jëm ci wolof. Am na boo xam ne mi ngi ko def ci njiit.
Njiit, njiit.
Moo xam kuy jiiteem réew. Moo xam kuy jiite barabu liggéeyukaay la. Moo xam ku jiite mbooloo mu mën a doon rek. Am na kàddu yum la yu mu joxe woon, dénkaane la ko.
Mais yow, lu tax nga taamu wolofal, ay wolofal yi sëñ Bàcc? Est-ce que xanaa dafa neex a way ak yooyu?
Waa, wolofal sax, Oustaz Ndiaga, lu jafee way la. Waaw, wolofal yombut. Moom kay da ngay xam ne ak jagleel la rek, waaye wolofal yombut, rawatina baxaru bi muy ni muy waye, ndax moom sooy déglu ay wayam da ngay jàpp ne sëñ Bay Jaxate mooy way. Ndax bëriwaa ne sax damay gis ci YouTube bi ñuy dugal samay son, waaye dañuy wax ne sëñ Mor Kassé wolofalu sëñ Bay Jaxate.
sëñ Bay Jaxate Te fekk
Ah, léeg-léeg nag ngay leeral, waaye nag daanu dafa dëjul fépp.
Dëgg la. Beneen bi mu wayaat ban la? Mooy njiit bi nga wax nii.
Njiit day rafet jikko, yaatub xol te yiw, mën a muñ, dis gor su am fula, am jom, bëgg gëjëm jiite. Njiit day rafet jikko, yaatub xol te yiw, mën a muñ, dis gor su am fula, am jom, bëgg ñam jiite. Na def ko am fayda, am yërmande, dëggu te wér, tey boole ñépp te bañ fee wut fu muy féete. Bum jaay itam doole mbaa sañ-sañ ci lum mën a doon, mbaa maa tey ak lii ma neex gënul ci kuy jiite. Bum xeexalit kenn ab noonam di wut fu mu far, te bum defit benn nopp day waral njuumte. Bum jaay itam doole mbaa sañ-sañ ci lum mën a doon, te bum defit benn nopp day waral njuumte. Bum xeexalit kenn ab noonam di wut fu mu far, te bum defit benn nopp day waral njuumte.
Macha Allah.
Nay bàyyi xel dag ya ak siboor ya koy xala wër, ñey wax dëgg ak ña ko cay jey fu mu fi nekkee.
Taxawaloon ma foofu, dama koy commentaire ndax dama fee bind, dama man maa fi créé woon benn waxin bu amoon solo. Dama daa wax benn policier daf maa woo di ma laaj ni man nan laa war a doxaleeg sama gars yi. Ma ni ko ñaar ñii daal dinaa la digal nga bàyyi ci xel. Mu ne ma ñaan? Ma ni ko ñaari àndandoo yi, yaay tànn bu la ci neex nag. Mu ne ma, ma ni ko xarit bu yor jikkoy parasol ak xarit bu yor jikkoy montre bu yàqu. Mu ne ma ah, loolu lu mu doon? Ma ne ko waaw, xarit bi yor jikkoy parasol day ñëw, tànk téewoo tànk bi rek mënalu la dara ci naaj wi. Parasol, xam loo loolu? Tànkam bii parasol mi téye naaj wi, tànk téewoo tànk bi mënalu la dara ci naaj wi. Ma ne ko bàyyi ci xel. Mu ne montre bu yàqu bi, ma ne ko 6 heures ji mu taxawee woon ren, bu déwénee ci nga koy fekkaat. Am na ñoo xam ne buñ nekkee ak yow duñ sensé mukk. Ma mu lay njaga wax nga dëgg. Ma moo tax lii nga wax nii, baat bii nga wax nii am solo. Nay bàyyi xel ci ñi koy sibooru ak ñi koy jeey ak ñi koy wax ay ak di ko takkal ay lonet. Lonet mooy li ma wax léegi, takkali lonet ba yow la nga war a gis doo ko gis. Ba da ngay boo gaañoo ñoom ñu bàyyi la ak loola. Maanaam jikkoy takk ndeer la ñuy yor. Xam nga takk ndeer? Takk ndeer boo xuloo mu xuloo, buñ la saagaa mu fayul la.
Buñ la yanoo mu yanu, boo jëmee ca suuf mu xaar la fa suuf. Moom du daanu, moo lay mooy jiitu. Buñ lay yanu mu lay xaar fa suuf. Yooyu nag dafa mat a wax. Sëñ Mor, ndax itam am na yeneen way yoo xamee ni, parce que yow maa ngi la doon dégg ci raay yi xasaayit, parce que yenn saa yi ñu nit kii dafay topp wolofal day nangam, mais nit ñi dañoo dem ba jànguñu, il faut ñu leeral leen ci wolof li tax sëñ Moussa Ka naan li tax woy wi wolof te waroon di yaaram, damaa nar gaay jàngul xam boroomam, kon farata la. Ndax am na yeneen way yoo way? Ma ubbi téléphone bi nag ci 88 628 14 14, sa soppe yi mën a jokkoonteeg yow. Gis nga damaa laal rek ñu daal di ñëw wuyul kii sëñ Mor.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku sama turandoo la, sëñ Mor.
Waaw, moom la, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, ana Oustaz Ndiaga.
Ah, Oustaz Ndiaga.
Waaw, sëñ Mor, maa ngi honorable, maa ngi lay siyaar.
Mbacke Bari la de, dëkk bi Cheikhul Khadim jógoon dem ci géej gi. Ñu ngi lay nuyu, Ndiaga.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Di la wax ne weer wi nag loolu la tubaab bi tuddee heure supplémentaire.
Ndeysaan.
Waaw, weer yi ma weer bi nga nekk nii heure supplémentaire na ko Assane Gueye xam, heure supplémentaire la.
Ndeysaan.
Nan la ko jox parce que développé nga ñaari samedi, ñaari ajjuma yi yoo xam ne li nga si wax yëpp dégg nañ.
Ndeysaan.
Ñu di ko rafetlu.
Alhamdulilah.
Da nga sama turandoo li mu wax léegi ci baati wolofal yooyu. Képp koo xam ne am nga taxawalaay, am nga ragal Yàlla, te Yàlla dana la wisit bu ëllëgee. Sama sëriñ bi woy wax na ci baati wolof yu am solo te nit ñi war nañ kaa dégg. Lu waaye yor njaga njaga, bis boo xëyee suba bañ sang ba pare jël yóbbu déposé ci ordure yi, loolu tubaab ordure ko fa ñuy sànni mbalit di lay tudd. Doomu aadama boo ruugi xasee ba wat ñu xool ko def ko saa woon na mort naturel la, génn ko kër gi rek moo fi des léegi. Fan la jëm? Foo xam ne mosu fa woon a nangoo yendu, foo xam ne mosu fa woon a taxaw une heure de temps, foo xam ne yenn saa toog na 20 at sax tànkam du fa tege parce que amu fa soxla.
Ndeysaan.
Ñuy jëmale fa tey te xamoo fa ndey, xamoo fa baay, xamoo fa kenn. Te foofu kër Yàlla nee na yowmal xiyaam da ngay woo sa ndey sax du la wuyu, nga woo sa baay du la wuyu, ndax tàngoor wa mu nekk ak jafe-jafe ya mu nekk. Képp ku amul taq wallaahi doo ko xam.
Mor, dalalal kii yow.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam
Mor Niang Mbacke Bari, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ablaye Ndiaye yëmbal la.
Ah, sama sëriñ, ñu ngi lay ziar, Ndiaye.
Waaw. Waaw Mor, bàyyil Ndiaye mu ñëw ñu dàqanteeg waxtu wi, waaw.
Ñu ngi ziar Ndiaga.
Waaw, sang bi.
Di ziar sa invité boobu.
Sëñ Mor Kassé, Mor wuyul.
Sëñ Mor Kassé. Ñu ngi lay gërëm bu baax di sant.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Way wi ku ko jàpp way way rek, da ngay nax sa bopp.
Jërëjëf wallaay.
Ci njàngale mu xóot la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Tawxiit la comme ni nga ko waxee.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ki ko bind.
Wallaay.
Ki ko way. Ak ñi koy teg. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dëgg gu wér péng la.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Dara mënu kaa weesu lii.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Saa yéen ko tegee si rajo bi ñu ngi koy déglu.
Jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw.
Jërëjëf Ablaye. Waa kay, tabaarkalla Mor, way waa ngi noonu moom kay du ñàkk. Nee naa la nit ñi dañ maa sonal ci sottil ma ko, sottil ma ko. Man leen man damaa gis man dama ko dañ ma ko joxoon rek ma yor li ma yor kus néew di jigi jigi du ma leen ko jox nag. Mor, way wi am na solo. 88 628 14 14, loolu mooy surprise bi. Nde dinaa fas yéene weer woo ne ma indi surprise incha allah ci waykat yi ñu xam ni gaa ñaa ngi fi. 33 88 628 14 14. Ziar baax sama sëriñ Mara Dieng, tabaarakallaa. Keroog Yacine, keroog bi mu fi jógee ci ajjuma ji noonu, man de mook Assane Gueye dañu may sot fi ne nii, ni ñu may soto ëpp na bu kii subaa kii ngoon noonu de la ñu may def. Tabaarakallaa, yàlla na Yàlla dolli ndam ci moom ci darajay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Mor, defe naa ni yaa ngi ci xasida, parce que nit ñi dañoo defee ni yow wolofal rek nga jàng. Yàgg na nag wolofal moom. Defe naa amoon na asiir bu yàgg boo fi wayoon, boo xamee ni moom itam noonu la meloon.
Waaw.
Maa ngi am na wolofal itam bu fi xewoon, boo xamee ni yaa ko defoon. Defe naa ni ak ndeysaan jamono yooyu ci kër sëñ Cheikh Béthio Thioune. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Ah, sëriñ Mbacke.
Sëñ Mbacke man.
Ñu ngi lay.
Allo.
Waaw.
Ndiaga Seck da nga jot.
Ah, ça va, kon Alaaji Ndiaga nag ñu ngi lay ziar.
Wuyul.
Baal ma.
Waxal ak sëñ Mor Kassé, ko kan la?
Ah, man la Ousseynou Ndiaye.
Ousseynou, waaw, waxal ak sëñ Mor. Sëñ Mor, wuyul.
Ah, sëñ, asalaamaaleykum.
Ah, sëñ Mor.
Sëñ Ousseynou, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar lu bëri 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 bëri.
Nahnu kasaalika Njaay, nahnu kasaalika.
Ah, way wi de tabaarikàlla. Am na tawhid bu mat sëkk.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ku ci bëgg nag, ku ci bëgg a yokk ci sa wàllu borom, ak nga bëgg a yëwanal sa dund rek ak rafetal sa dee, rafetal sa tëraay bàmmeel. Yaakaar naa ne boo ci tënkoo, yaakaar naa ni di nga, Yàlla mën na la dimbali ba nga am ci lu rafet. Waaw, kon nag ñu ngi bëggee ci yooyu, ñu ngi ciy bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ciy bëgg bu baax. Yow it, yow ñu ko def, taalif ko, jox ko nit ñi, nit ñi di ci jëriñu.
Déet, moom moo ko way, moo way way wi.
Ah, moo way way wi.
Ki ko taalif sëñ Bàcc Jigal la tudd, mu sëñ Mor Mbay Siise.
Ah, d'accord, kon moom mi moo ko way kon.
Moo ko way, waaw.
Waaw, kon nag way moom rafet tabaar. Kon nag yal na Yàlla defal leen ci yiw.
Xam nga léeg-léeg nga bind sa way jox ko nit mu way ko, way wa dootu du neex.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay.
Jërëjëf, dégg nañu.
Waa, léegi nag naka la ñuy def ba am kii bi, ba am vocal bi?
Waaw, xam naa Balaa dem dina joxe fuñ ko mën a jote moom mi, incha Allah.
Waaw, d'accord, incha Allah, jërëjëf.
Jazakallah. Waaw kay, tabaarakallaa, di ziar sëñ Sooyu bu Siise moom sëñ Mor Mbay Siise. Tabaarakallaa, am na solo. Mor, daa am lu ma la bëgg a fàttali lu yàgg.
Waaw.
Loo xamee ni yaa ko wayoon.
Waaw.
Qul bismillahi hamdan lillahi dogal dikkaat na.
Wallaay ndeysaan.
Yow Abdoulaye, qul bismillahi hamdan lillahi dogal dikkaat na.
Ndeysaan, dogal dikkaat naa. Yow de préféré nga pour nit ñi li ñu dégg nga leeral leen ci li ñu mën a xam.
Wallaay ndeysaan.
Waa teewul nag, teewul nag jànkatu xasida nga.
Wallaay sëñ oustaz, noonu nga ko waxee rek. Ndax dafa am way wi ma njëkk a def. Jàng ko, boo gisee may jàng wolofal yi, dama ci am ndigalul Sëriñ Saalixu Mbakke.
Ndeysaan.
Yal na suñu boroom yokk ay leeram.
Ndeysaan.
Ndax way wi ma njëkk a jàng, sëñ Mut si def ci ab def ko taalif ci ab yaat yooyu. Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëñ bi da ko jàng ba noppi ne ko baati arab yi bu ci gënee mën a néew moo gën.
Ndeysaan.
Ndax li ëpp ci taalibe yi dégguñu arab.
Wallaay dëgg la.
Daal koy xamal ko ne ko nag Ne ko ab téere ñëpp duñ ko mën a am, waaye buñ ko defoon ci band, taalibe yi man cay jariñoo.
Am àddina, sëñ Saliou.
Mooy way wi ma njëkk a kii ma ko njëkk a jàngal. Kere bi ma ñëwee taxaw ci xay gi di ko jàng, bi ma jàngee ba noppi, mi ma àggalee ne ko damaa duggee studio, dane ma sàllaw de yàkkamti naa ko. Moom sëñ Saliou.
Moom sëñ Saliou.
Waaw.
Xam àddina.
Diglu na ko.
Sëñ Saliou Mbacke waay.
Waaw, nga xam ne Ndigal loolu ñu ci am mooy tax suñu jàngee, yow xam naa nit ñi la ñuy xamal.
Ndeysaan.
Ndax ñun ay jàngkatu xasida lañ. Dañuy fanaanee jàng ba bët set, waaye bu ñu jàngee faw rek ñu tëjee abyaat yooyu ngir delloo siwaat nit ñi ci li ñu nàmp. Nga xam ne ay baati wolof yu leer la, ku ko dégg dana xam li ñuy wax lu mu doon.
Ndeysaan.
Waaw.
Defe naa ni xasida kon dañ ciy ñëw rek. Ban xasida nga toll nii ci wàllu génne ko cassette wala def ko audio nangam wala?
Waaw, daaw nag ñu ngi leen jàngaloon xasida ak raaya. Xalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Waaw, waaye nag ñu ngi waajaat nag yeneen cassette yoo xam ne
Noo ko jànge woon? May ma ci 2 minutes ma xaw a gaa yi jaar ci téléphone bi ci 88 628 14 14, incha Allah. Sëñ Samba Diaw nee na ma ngi lay nuyu.
Ah, sëñ Samba, waaw, kooku nag Moom man nag moo ma yóbbu woon Màkk.
moom Masalikul Jinaan.
Kooku nag lañ ma boolee loon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ca Màkkatal Mukarram.
Baax, ndeysaan.
Bi may siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaamullah.
Di nuyu nag Alaaji Mbàkki yu fay mi nga xam ne moo ma fayaloon, yóbbu ma Màkka.
Ndeysaan.
Jox ma xaalis bu bëri, ma di ko sant nag, mu ne ma bu ma sant man yóbbuwuma la Màkka, xasida yi sëñ Tuubaa yi la yóbbu Màkka.
Est-ce que
Waaye nag sëñ Samba Diaw mii la ma booleeloon.
Macha Allah.
Mu taxawaay fa taxawaay bu rafet.
Barkalla.
Maa ngi fàttaliku 5 septembre. Màkk màggal nañ ko foofu ci biir Ci Màkkatal Mukarram.
Waaw. Fa la ma fekk.
Ma jàng ko ba bët set ca saal ba, waaw.
Fa la ma fekk de.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan, tabarkalla. Waaw kay, ñëwal nu ci raay may leen ko ñoom waa Masalik.
Xalbi la fi itaabil jismi takraaru liannahu lilhuda wa nuuri jarraaru. Xalbi la fi itaabil jismi takraaru Li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Yaluumu jismi adaban fi juluusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xarraaru. Ma zaala lil xayri yad'u wa yajsubu wa li saadati daaban wa huwa xarraaru. Yaluumu wa fi xaarin wa fi kabalin bi izni rabbi wal mahbuusu mibraaru. Qad aaqa jismi amma alqalbu yatlubuha min almanaaxibi taswiifun wa israaru. Fal yawma wajjahtu wajhi taa'iban abadan lillahi tawbata man adnaahu qafaaru. Qafaaru lighfir zunubi wafkukan kabali biman alayya li tarki zawraaru. Biman yuxaatibuni fi zawri rawdati baytaani fil xawli man bil urfi ammaaru.
Xam naa ne gars yi dañuy bañ ko dagg, waaye yenn saa yi moom du mën a ñàkk. Léeg-léeg yenn saa yi nit ñi kenn du dagg xasida, ma ni ko yow kon xooloo ni ko sëñ bi woyee. Ndax par ay kii la ko def, ay woy la ko def. Maanaam da ko wutal ay wàccukaay. Bu fekkee ne bëgguñu ko dagg, da ngay woy rek continuer. Waaye yenn saa yi nag dañ ko wutal ay wàccukaay yoo xam ne foofu nga daaneele manees na fee daaneel, te boo daaneelee mën ngaa xaar ba ëllëg nga yeggale ko. Sëñ Mor, defe naa ni waxtu wala ma dese bëriwut, xam naa ni damay jëlaat ñaari auditeur rek ci 88 628 14 14. Xaaral ma xool kii, waaw, kooku dog na sax. Su ko defee sëñ Mor, tey ci àddina bi ak njàngin yi xew, nga xam ne yéen xam nga bokk naa ci ñi la jëkk a làngal, defe naa ni ca Ngaay Mexe. Waaw, booba yaa ngay doog a jóge ca daara Defe naa ni sama doom jëma doon ngénte Mouhamed.
ja. Wallaay ndeysaan.
Fi mu ne nii boo mayul est-ce que jëlul soxna sax?
Wallaay ndeysaan.
Wala mayewuñu ko?
Wallaay ndeysaan.
Xaw ma jëlul soxna fi ne ma ngi koy bëgg a jël.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ñi topp ci ñoom sëyi nañ Mouhamed.
Ah, xam nga.
Cheikh yi soxna Fat Jaxate ak soxna Jaara Buso.
Xam nga te kooka maa ko tuddoo, maa yoroon ngénte la.
Am nañ doom sax, am na doom sax. Am na ñu sët sëñ Njaga léegi ñu ngi
Waay waay, sëñ bi noo ngi dem di duñ ko yëg. Wuyul kii sëñ Mor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wàññil sa rajo.
Lamine Gueye Maka Biragi, sëñ Njaga Sekk.
Waaw, tabaarakallaahu.
Siyaar naa la de. Di siyaar sa
Sëñ Lamine, gëj naa laa dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yàlla xam na ne chaque ajjuma damay jéem a dugg nag. Billaahi yi fiyee metti rek.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaar bu baax di jaajëfal sa invité bi.
Sëñ Mor Kassé, ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na am ngërëmal sëñ Touba.
Amiin yaa rabbal
amiin amiin waay, amiin waay.
Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan.
Wallaay.
Di siyaar waa kër sëñ Touba yëpp, sëñ Muntaxa nekk ca bopp ba. Di siyaar waa kër maam Alaaji Malick yëpp. Sëriñ Mbay ne ca bopp ba. Di siyaar waa Njaasaan ak waa fu ne nekk, fu ne fu kilifa dina nekk rek, man Lamine Gueye maa ngi lay siyaar bu baax te di la ñaanal jàmm ak xéwal.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla sotti jàmm ci àdduna bi. Yal na Yàlla sotti jàmm ci Sénégal ba mu bare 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 bare, ñëpp am jàmm ak sutura ak xéewal. Yal na Yàlla jéggal ñu suñu njuumte yëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla jéggal ñu suñu njuumte yi bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla yokk leer Seydina Muhammad ak 313 yëpp.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Ndiaga, siyaar naa waa Maka Birage yëpp nag.
Waaw, waa Maka Birage yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Siyaaral ñëpp.
Dee naa ñambi ja war naa sori defi ne xanaa. Ginnaaw yéen ñambi rek ngeen di bay. Puloox yéen moom puloox rek ngeen di bay, dégg naa.
Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dooli jàmm ji. Boo paree rek nga kii ma ci suuf, dégg nga.
Jërëjëf Lamine, waa kay tabaarkalla. Sëñ Mor, defe naa 2 minute nu dese de. Xam naa da nga ci jéem a tàggoo rek bu ko defee.
Waaw, jërëjëf.
Te nga joxe nag numéro boo xay ku la soxla dala la mën a jot direct. Te nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne boo leen woo ah boîte vocale lañ abonné.
Jërëjëf oustaz.
Ndax mu teggi ko ci sama kaw man, nit ñi ñoo ngi may sonal rek.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf oustaz Ndiaga, di la sant bu baax, xanaa di la gërëm. Te di la ndokkeel itam, tey ñaan di siyaare itam boroom kër gi nga xam ne moom fi la ñu daje tey jii di fi defee émission bi, di yaatal jullit yëpp di ci jariñu. Kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di siyaare mboolem nag personnel bi fi liggéeyee ñoom ñëpp rek, ki ci jiitu ba ki ci gën a féete ndaw, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di siyaare bu baax a baax nag sunu waajur soxna Fatou Thiam. Oustaz, ñu ngi siyaare bu baax a baax soppe yëpp nag ak jullit ñëpp, di nuyu bu baax a baax nag wëllëre yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp rek, di ñaan sunu boroom dolli ñoo dimbali. Waaye di siyaare nag jànkati xasida yi, sunu mbokki jànkat yi. Bi may ñëw rek, sëñ Abdoulahi Seck jànkat mi ngi may woo.
Ndeysaan, doyen.
Mi ngi diglu njàng, mi ngi lay diglu.
Doyen, sama doyen ngoog, sëñ Mandoumbe, sëñ Mandoumbe, waa kër sëñ Mandoumbe.
Waa kër sëñ Mandoumbe.
Xam na li may wax.
Sunu baay itam Alaaji Ndiasse Ndiaye ca Thiès.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom itam mi ngi lay bàyyi xel, di sunu waajur, waaye di sunu xarit.
Waaw, Baye Ndiasse. Sama xarit la, ndeysaan.
Waaye sëriñ Moustapha Mbacké moom Alhaji Mouhamadul Amin Baara, di xalifa sëriñ Fallu, sëñ Baara.
Waaw, sëñ Moussa Alaaj Bara.
Sëñ Moussa Alaaj Baara moom itam di ku bëgg woy wi, nga xam ne gan ñu mu am sax dana lay woo ne la
Te bëgg Rasulullaay lool, bëgg màkk, ak a bëgg màkk.
Ñëwal taxaw soññee.
Ak a bëgg màkk.
Kon ñu ngi koy Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ah, sëñ Mor, daanaka mat na de.
Di siyaare njaboot gépp rek.
Waaw, xam naa boo fi naree lim.
Waaw.
Waa Amérique yi di nga yaa ngi leen di nuyu.
Waaw, waa Amérique it maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag Soxna sunu soxna sa fa nekk di soxna Khady Kassé ak njaboot gi ñëpp rek.
Ñoo ngi lay déglu de. Tabaarakalla. Léegi ban numéro lañ la mën a jote?
Xam naa Numéro bi nag boo defee 77 549 55 62, 77 549 55 62, boo ci wootee da nga ma jot incha Allah.
Jërëjëf. Sëñ Mor Kassé la ñu àndaloon, tabaarakallaw. Xam naa Georges tey jii moom dina ma kii, waaye nag tabaarkalla.